Sort, voilà.
Voilà, ci convocation Bibiche moom tegoon nañu ko loxo, mais yemul ci moom. Démb ñu ngi ko fi wax, dañu fi tegaat loxo keneen mu di réalisateur clip bi, ki doon réaliser boobu lay clip. Moom itamit teg nañu ko loxo parce que jàpp nañ ne li am kenn mënu ko ci setal.
Ah, kenn mënu ko ci setal kay.
Man it loolu laa d'accord rek.
Ah waaw, justice moom day jaar yoon. Comme Bibiche nee dañ ko def loo.
Démb rek réclamé naa ko fii bi ma toogee maag Cuun.
Waaw, nee na comme dañ koo def loo.
Espace bi.
Voilà, mais c'est que mooy li ñu waxtaanee, Fatou. Tey artistes yu bëree bëri amuñu manager. Xam nga li ñu am? Seen xarit ñoo xam ne xam nga lu leen gënal ñoom, ñu def buzz, artiste bi génn, ñu ne ci gannaawam di feeñ, loolu rek moo leen intéressé. Mais tey produit bi li mu war a génnee, qualité bi ak naka la ñuy gérer li nga xam ne moo di carrière am, seen yoon nekkul ci. Et loolu c'est très dangereux. Tey artiste bu bëgg a def sur le plan international, parce que je parle pas de Bibiche. Bibiche moom li muy def du musique, comédie musicale lay def. Donc ko def ci TikTok bi muy neex, ñu koy invité ci école yi, mu dem ba benn instant nag xam naa dafa rakkaaju. Parce que mënuma comprendre tey Sénégal gi ñu nekk mu am des valeurs yoo xam ne Fatou dañu ko inculpé. Fatou, léegi la dëkk bi yàqu rek, mais bi ñu ne ci dëkk dëgg ci ay valeurs, Fatou, jigéen boo gisaan luppam sax yow da nga naan kontaan. Mais actuellement ay nit dañuy sol sol yoo xam ne après doo comprendre. Léegi nag nit ñi bëgg a dem ba loolu ñu bëgg ko transformer, yóbbu ko ci ay clip. Fatou, imaginez jigéen nga xam ne yaramam lépp awra la. Jigéen jooju ñu ne dafa jël caméra, ñu filmer ko, mu am num ci solo. Loolu après ñu koy teg ay xale di ko gis, boo gëllëgee ay xale di ko seetaan, foog ne kat loolu lu baax la di ko def. Mais loolu baaxul, loolu dañ ci war a taxaw. Léegi nag Bibiche bu fekkoon dafa wéy noonu rek te filmé wuñ ko, du génn. Moo tax responsabilité promoteur bi aussi dafa am solo. Parce que am na ñoo xam ne bu leen woo ne kaa leen tourné lii, mooy la non, man sama dignité ak sama ngor mooy nu may filmer lii. Am na ñu sincère, mais am na ñoo xam ne nit da ngay ne di dof di dof, ñoom dañ lay gën a dugal. Nuñ la suuxalee lañ lay wutal. Léegi nag ñoom bu ñu la bëggee suuxalee, yow it nga gën leen doon nit. Pawlish nag fa la gën a muusee ñu bari. Waaw, moom nee na musique bee yàqu. Léegi musique bi yàqoo nag moo ko indi dugal ci musique, mais il est très intelligent, Pawlish. Te nag ku mel ni Bibi, certes gis naa keneen ki mooy xale bu góor boobu ñu doon invité ci école yi, moom tamit muy wëy. Waaye mooy xale boobu rek, xale bu jigéen gu góor boobu noonu.
Ku góor?
Xale bu dëkk Thiès, xaw ma fu mu dëkk noonu.
Ah ok, Louga.
Louga, waaw.
Kii def comédie musicale.
Waaw, kooku it. Xam nga kooku it bu def attention mën na ko dugal ci ñaari ni mel. Léegi nag li ci am ba des mooy Bibiche convoqué woon nañ ko la fois passée.
Xaw ma Louga la dëkk, xaw ma.
Bi ñu ko convoqué, non, je pense que.
Medza.
Waaw, Medza, Medza.
Medza.
Voilà, Medza.
Xaw ma Thiès.
Voilà.
Dëkk Medza la kii mu ma koy wan.
Voilà.
Tivaouane la dëkk.
Voilà, Tivaouane. Gis nga moom la école yi jël. Léegi école nag bu woyee dee woyee dee woyee dee ba école ne mu ngay jël Medza mu ñëw di wëy. Moo tax Fosco yi dañ ko war a xoolaat defaat, parce que xam nga lan moo tax jox Fosco mooy dañuy préparer xale bi ne ko kat yow bu ëllëgee war nga mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jiite. Moo tax tey dañu def sax ba actuellement dañ ko transformé mu doon un gouvernement. Dafay am un président, am un vice président, am chargé de communication, am secrétaire, am nangam. C'est-à-dire genre gouvernement la. Léegi loolu bu fekkee dañuy dem ci école yi, ñuy jël ay nit yu matari, ay nit yoo xam ne kenn xamul la la dina indi ci école yi ñuy wéy, mais loolu ça devient compliqué. Mooy rek li xewoon au niveau de Louga, ay xale yu ndaw ñu leen di solo yenn yi, ñu leen di fecc ki lëmbal et cetera. C'est-à-dire Sénégal la ñu dem ba yenn yi dañuy nekk di ko bàyyi xel. Maintenant nag ce qui s'est passé avec Bibiche mooy dafa def clip bi. Bi mu ko defee, am kuréel gu jóg génn dem porter plainte, même si que nag il faut la rappeler que moom defoon na vidéo présenter ses excuses, mais terewul que ne kat lu jëm ci wàllum mbirum judiciaire bi dafay continuer, parce que fan yi am na rapport bu dëkk ci Mbour bu ñu teg loxo sur les mêmes faits, te su ma juumul sax mu ci kaso gi, parce que mooy benn clip la joué woon boo xam ne lu Yàlla xam doy na, xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, ñu placé ko sous mandat dépôt. Bibiche aussi bu mu ko defee, ay nit ñu ngi koy layal naan Bibiche dafa ñàkk waajur mu jigéen ak dañ koy comprendre ak nangam nangam. Amul lu ñu ci comprendre. Fatou, am na ñu judd fekkuñ seen papa juddu, fekkuñ seen yaay, fekkuñ seen papa, te terewul ñooñu tey ñoo gën a yaru, ñoo gën a am yar ak teggin. Loolu ça s'excuse pas. Maintenant nag tey ki nga xam ne moo ko filmé la wala moo ko produire, mais kooku il a une part de responsabilité, te teg la ko bi ñu ko teg loxo, c'est important. Te nag c'est bien parce que moom nee na mbir mi mu ngi ci jégalu bu baax que dootu ko defati, dootu ko defati kay, dootu ko defati de. Parce que boo fekkee da nga gis koo xam ne moom dafa nekk fenn fi, yow nga ñëw nar ko yeggal à terre, waaw, léegi rek ngeen bokk daan. Waaw, léegi nag comme il a reconnu les faits, on espère que mbir mi, l'enquête sera bientôt bouclée et peut-être on verra quel sera son sort, ñoom ñaar ñëpp bu ñu leen àttee.
Papaam nee na dina dem rencontrer ñi ko porter plainte ngir jéggalu leen, ndax moom clip bi ni ko ñëpp gisee noonu la ci yem, ci écran yi la toog rek gis ko.
Waaw, mais xam nga aussi responsabilité parents yi. Fatou, sa doom boo ko juree, bu ko ragal a wax dëgg. Sa doom boo ko juree, ak maqaam mu mën a am, ak dayo bu mënta am, ak ndombo tànk gu mënta am, jàppal ne yaay papam, yaay waajuram. Bu nekkee bëgg a jàdd, da nga koy waat tegal ko sur les rails, mais bul toog rek di ko seetaan ak yooyu, xaw ma ci la la nekk, xaw ma ci genre affaire yooyu. Je pense que pour man di ko gën a ñaaxal aussi da ci am solo. Maintenant nag li leen, peut-être je suis pas trop fort en matière de justice, mais gëm naa ne lu justice dugg ba pare, ah, est-ce que ñu retiré dina tax ñu mën ci delluwaat ginnaaw? Parce que lii atteinte xaw ma de bonne mœurs la ak yooyu, je pense ça paraît un peu compliqué pour moi. Mais l'essentiel daal mooy bi kenn ñaanul ko mu dem kaso, parce que it am na ñu mu reeloo, am na ñu ko bëgg, am na ñu koy seetaan, am na ñu ko bëgg ak yooyu, te xale la. Mais nag je pense que lii dina tax mu gën a conscientiser, mais dina tax it mu xamaat lan mooy taxawaayam ak bu génnaatee aussi lan ban rôle la war a mën a jouer. Et puis dina tax aussi mu dissuader ñeneen ñi nga xam ne bëggoon nañu def ñi moom, parce que ñoom médias yi may gis it, bul jaaxle boo fi xëyoon nga gis leen kat ñoom ñee dañuy jouer ay kii ak ay clip ak yooyu. Waaw, l'essentiel daal mooy ñu ngi leen di ñaanal rek ñu génn ci jafe-jafe yooyu nga xam ne ci la ñu nekk daal. Waaw. Mais daal doy na waar daal.
Démb li xew ci Yëmbal aussi yéeme na loolu, ci Fallou Fall akay bi nga xam ne am na ko. Loolu de mooy mbiru Yàlla nag lii.
Waaw, nee naa Yàlla suñu borom moom lu mu def rek, Faatu, moo gën. Waaw, Fallou Fall mbooloo mi mu am démb, am na politiciens yoo xam ne bu ñu ko amoon daw ba daanu de. Fallou Fall mbooloo mi mu am démb, am na politiciens yoo xam ne démb xam naa nelawuñ, ñee nañu ko. Te Fatou, dafa am lu ci doy waar, mooy police ñoo ko yóbbuwoon, mais police ko indi démb. Police moo ko yóbbuwoon, mais démb nag moo ko indi ci anam boo xam ne anam bu neex la. Day wane rek kéemaanu Yàlla suñu borom, Fatou. Te doomu aadama tànk mu ngi dund ñàkkul dara. Te Fatou, sur le cas de Fallou Fall, il faudra aussi remercier la presse en ligne. Dëgg la, ñu ngi leen di wax wax ju ne ñoo ñàkk réew meeg débat bi amatul niveau ak yooyu. Mais am na yoo xam ne bu génnee, c'est grâce ak la presse en ligne. Parce que Fatou, li bu fekkoon ne amul presse en ligne, médias yi nekk fi rek dina xaw a compliqué pour mu toll fi mu toll de. Mais média en ligne yi ñoo ko topp, def interview, dem jëli ay nit yu ñu xam, ñuy wax di wax di wax ba finalement ay avocat ñëw dugg si. Ku mel ni Maître El Hadji Diouf, xam nga it Fatou, démb am na waaju ma seetaan muy jéem a taxal ndamu Maître El Hadji Diouf.
Kon du ci bëri morom de.
Waaye gis naa commentaire gaa ngi koy saaga rek. Parce que xam nga aussi pour man nañu yem sur les faits. Te nit aussi bu mu eñaan. Parce que tey le fait que ñu daal di médiatiser affaire moo tax Maître El Hadji Diouf dugg ci. Te bi mu ci duggee aussi gis nañ liggéey.